Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Man damaa xam nan la ñuy wàccee Kumba man.
Ah, waaw.
Man TikTok bi xaw ma fi lu bari di, xaw ma fi lu bari, waaye kii du Mama Jaata, mu ngi noonu julaa julaa. Waa léegi tubaarikàlla, mu ngi noonu rek. Gars yi di leen wax rek ne leen lii lu bees tàq la. Dama doon def essayage démb, dama ko def ci Amina Poté mu jàll. Ma ni tey xaaral ma ñëw ma essayé. Du noonu di leen wax rek ne leen tubaarikàlla, mère bu lax bi day taal caméra léegi, Mama naa Allemagne day taal caméra nii léegi normal. Macha Allah, émission yi fii lay amee, ñëpp nag dinañ fi ñëw. Tutu Assu bu fi ñëwee bu mu leen jaaxal, Jojo Glow bu fi ñëwee tam dina fi ñëw ñu wax ci Maison Rose bi. Tutu Assu dina fi ñëw ñu wax tubaarikàlla ci building bi. Ah, ajaratu Maam Ndiaye Savon tam tubaarikàlla de, ñëpp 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 dinañ fi ñëw. Fanta Mbub, Jaal Mbub ak Jaal Caam. Mais nag du ma koy def chaque jour, lii essayage la rek. Xam naa ci weer bi ñaari yoon rek wala benn yoon. Waaw, parce que damay delluwaat ci sama plafond bi. Mais daal dama leen doon wan rek, di leen wan ne leen incha Allah damay génn. Waaw, wax dëgg Yàlla nag, buñ demee nag ba TikTok bi nit ñi di sol ay yére marché jeudi ak yére marché dimanche, ah, Yàlla teral ma, ma am ci perruque yi mu bari, am ci costume may ma paasi, am ci yére yu fashion yi, yaa ngi dégg, am ci botu Rihanna yi. Kon nag war naa mën a dëggal sama bopp lu jëndi ragal géej. Mais dañ ko doon def pour di ma crékaaraati pour ma daw. Ma ne leen may leen ma, dinaa ñëw ak allure. Dama leen a bàyyi ba 2026 bi ma ñëw dëggal sama bopp, parce que nag nit nag da ngay gëm sa bopp, parce que ñoom ñuy toog di la dénigrer ñëpp, tubaarikàlla, moo ngi noonu, yaa ma gën a xam. Kenn gisu leen ki làqatu ci ginnaaw commentaire am di la dénigrer. Nit bindoo sa bopp, ñun ñëpp Yàllaa ñu bind. Nit bu doon bind boppam kon doo juum. Te nag wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ku nekk sa caméra yaa ko moom, ku nekk sa ring light yow yaa ko moom. Du noonu, TikTok bi kenn moomu ko. Man su ma neexee damay taal sama caméra jàkkaarloo, musuma complexé. Yéen xam ngeen ne Rox mi toog di wax ay bal dara safuma, lu ma def maa ko tey. Dakar Musique maa ngi lay nuyu. Dara safuma, mën naa taal sama caméra toog di wax ba ñoom dañoo foogoon man capable ma taal sama caméra, ba ku ci toog danaan taal sa caméra, oh taal sa caméra. Léegi taal naa sama caméra depuis démb ba tey, maa ngi taal sama caméra. Léegi dama bëgg a xam problème bi lan la. Ma di leen wax rek ne leen Rox fi ma toll nii damaa xam stratégie TikTok bi. Bu njëkk dama daan daanu ci ay piège tout le temps, parce que dañuy ñëw bu dara amee ku nekk samp sa live, waaw ñëwal tontu, ñëwal nga leeral sa non non. Léegi man maay choisir ñi ma war a tontu, choisir ak ñi ma warta tontu, parce que dañuy wut buzz ci man. Dañ ma jël rek def ma benn guy gu taaru. Man li may def du kenn ku ma ko wax ci àdduna. Ci TikTok bi man kenn du ma gëtam ne ma ñëwal nga def lii ak lii ak lii. Fii ku yor samay ayib ñëwal nga teg ci table bi. Léegi damaa comprendre seen jeu. Léegi bu dara xewee rek wala bu la kenn kiyalee tout, da ngay gis ñoom ñëpp ñu taal panel pour di la roof tàngoor. Je ne suis pas bête, xam naa lépp. Non, kii gagné na la, il faut nga dem nana nii nana naa. Su may dem man lay neex, mais du yow moomu toog fayoo sama kër, joxoo ma ma lekk, joxoo ma ma naan. Du yow yaa may roof tàngoor naan ma génnal nga leeral, génnal nga def lii, génnal nga def laa. Est-ce que yaa ngi dégg? Comme bëggoo leen ku nekk ci jàmm, bëggoo leen ku belli. Gis nga ni ma bellee nekk ci jàmm, sama teint rafet, ma belli ba di sangu ba set, di xeeñ lu neex, nekk ci sama bopp, tal sama njaboot, tal sama bopp. Wala Rox dafa war di xuloo rek mel ni njéema dof, wala Rox dafa war a xëy di xuloo suba ba ngoon. Bu xuloo wut ngeen taal panel yi, non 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 non, bla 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 bla, ah ne la nii ne na naa. Barki Seydina Muhammad, bu dee jigéen di nga wax ba sa bajo dagg te du tax ma génn. Bu dee góor la di nga wax ba say xuur di bale mbedd bi te du tax ma génn, parce que man aw ma chef. Léegi ñiy ñëw noonu nag di génn di dem, tey ñu ne dañuy xeex a Rox, tey ñu ne nii, santuma leen ko kenn.
Ku may bëgg nga bëgg ma ci ni ma mel nii. Boo décidé pour dem, la porte est grandement ouverte. Man gaynde laa de, yomb maa daaneel de. Damaa saay-saay, damaa yàmb, damaa yàgg ci géemu, damaa yàgg ci géemu réseaux sociaux. Réseaux sociaux bi, nit mënuma fee def loo xam ne man mënuma la koo def. Presque ñiy ñëwaat nii ñëpp di guerre, ñii noq naa leen 2022, ñii ma noq leen 2023, ñii ma noq leen 2024, ñeneen ñi mayatuma leen attention. Dama leen a jël rek dugal leen ci benn busu bu la rek takk leen, ñu jooy ba dagg, sama attention la ñuy wër. Du dëgg, ñenn ña dem nañ collaborer ak ñeneen ña, ñeneen ña bole ba xar ya fe dëgg naaw, mbóot ya naaw, mbee mbee ji bee woo do. Yéen xam ngeen ne TikTok bi ku xëy rox ngay laay fal, boo bëggee nit ñi seetaan la. Da ngay gis sax ku taal panel ñi may gàcce am trois personnes. Rox, xam naa sama tur bi moom neex na leen. Waa nana nii nana naa, da ngeen may dóor. Est-ce que da ngeen may fekk sama kër gi dóor ma? Te man damay dagg xol. Man sa xol bi laa jël di ko corote ba mu jeex, parce que man gàcce gi sëlëm ñay sangu ma. Damaa mën a kokkali te damaa réew, damaa réew ba dof. Lu ma neex laay def. Damay kokkali mag, di kokkali xale, di kokkali paa bu tojotoo, di kokkali njagamaar ak meer jànq ak ñëpp. Ah waaw waaw, daa mel ni Luka wàcc na. Est-ce que du Luka? Damaa mën a kokkali, damay dagg xol, dama lay kokkali ba sa xol bi dagg ba jeex. Démb ndeysaan dañoo créé woon pour guerre mondiale am, far guerre ba avorté. Dañoo créé woon guerre mondiale am, far guerre ba avorté. Waaw waaw, du tontu de, du li tontu ma maa tey. Waxuma la glace, dafa jënd glace, waxuma la glace, waaye xoolal, side by side laa jënd, déggoo ma de. Dafa jënd glace, jënduma glace de, side by side laa jënd, ay baaru glace. Xam nga usine glace neige, su ma leen mënoon a woon mbedd mi dama leen koy woon, waxuma sax, waaye neige laa jënd, neige, neige, neige laa jënd. Waaw kay, maa yey. Ah, lu ngeen bëgg, rox su nekk fi kat nday dëgg nday ñapp nday nangam lu yooyu moom moo leen di dundal, parce que da ngeen ko def comme genre télé novela. Léegi da ngeen di bëgg di xam bu rox su deful réaction ngeen taal live, waa dafa daw dafa. Man kenn du ma génneel samay ayib fii nii ci TikTok bi. Man ko yor samay ayib tegal ci table bi, parce que lu ma wax ci suuf ñeme naa ko wax ci kaw. Léegi problème bi lan la? Fu problème amul ngeen bëgg faa def problème. Ah, xuloo ma, xeexuma, kaay xeex, kaay xeex far fos. Rox, kaay nga xuloo far fos, kaay nga tontu far fos. Est-ce que c'est forcé? Maa moom sama bopp di. Ah, rox xuloowu lekk, les nerfs sont tendus, énervé ba, énervé ba yàqu, di wax ay bal. Ah, maa tay de. Xuloo dafa metti, xuloo rek toog rek di yuuxu. Buñ la gañee gañe nga, boo gañee sax daa metti. Waaw. Nga xaw a jël sax retraite, waaye 2026 bii ñëw ngeen bëgg maa ubbeekook ay wax. 2026 bii ubbeekoogul sax ci janvier ngeen bëgg ma wër di rayante ma mel ni njéeme dof pour lan? Ah, man daal maa ngi ci pibi, maa ngi ci pibi, maa ngi tubaarikàlla ci sama yëf. Te maa ngi leen di wax leen, xaar leen ma mois de mai, LR bi, xaar leen ma ci mois de mai, parce que xam nga dafa amoon benn instant dama cee stand by un an yi laay xaar mu mat. Mois de mai laay am un an yoo xam ne stand by naa ko. Léegi damay dugg si waat, dugg si bu bees ak benn étudiante boo xam ne Ummi la tudd, moom moo fi nekkoon doon ma jàppale, parce que Comorien bi ma dugaloon dama ko doon indil ay nit di ko may xaalis te jàppalew ma. Su kenn waree dugg, xam nga man waa kii aayuma ci wàllu informaticien. Léegi nag am benn étudiante boo xam ne Ummi la tudd, Moom moo ma doon jàppale. Léegi nag ummi moomu ci moom laay duggaat, dugg bu bees. Waa léegi nag ummi laay duggaat mois de mai. Bu ko defee man ak ummi dañu yóbbu LR bi Sénégal. Ah kay, waaw, man Sénégal moo fa bëggee dugg, damay dugg wel, kenn opposé wu ma, ma benn problème Sénégal. Barki Seydina Muhammad, bientôt di ngeen gis Rox Sénégal. Yi ñuy wax yëpp ay fen la, dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Man saakaw ma président di, nekkuma fi di wax ay waxu koy bu ñu roccee Nday Njaay Mbay bi nor naag lu nekk. Lan moo may teree dugg Sénégal? Incha Allah. Maintenant focus ci pipi. Waaw, ci laa focus. Luy loolu ci laa focus de. Pipi moom bari naa bare bare bari ba liñ naan ñaan bu nangoo sonal boroom. Sama waa ji nekk France ki ma doon woo bërki démb, des fois duma mën a jël sax appel yi. Ok, parce que ñoom buñ sañoon pipi day ñëw ci ñoom. Moo tax des fois kuy xuloog man tudd perruque yi, parce que dafa neex na nga toog ne ñu lay may perruque yoo xam ne ay 500 euros lay jar. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Waaw, perruque yoo xam ne macha Allah xaalis a koy jënd, ñu jox la ko gratuite. Waaw, ku sañoon da ngay jël gratuite. Boo amul gratuite nag, man lan laa ci mën? Sa xol dagg ba jeex, nga jooy bee, lu ma ci mën? Ah, Minti Fall, damaa jaxasoo. Cadeau kay c'est cadeau. Fii kay ku ñu may nga jël. Man mi nga xam ne damaa gën a nay Ismaïla Yaasin, ma yor sama ñaari doom di toltolaan, yor benn sagaru salaire. Man kay su ma amee ku ma wàcceel jëndal prix, du ma sant Yàlla. Lan moo tax may bañ? Ku ma may ma jël. Réew ma, réew mi foofu la toll. Ah, wax dëgg Yàlla. Ah waaw, mu ngi noonu. Fii boo baaxee nit ñi dañuy ñëw ci yow. Te man nit ku oyof laa, man awma problème. Man damaa oyof, mën a waxtaan, lu ma waay waxal tamit. Man nekkuma nit ku bon. Léegi yow boo xoolee TikTok bi yëpp, ñëpp toog Rox, Rox, am Rox, indi Rox, am Rox. Kon ngeen xam ne Rox kon tamit nag day def effet. Yow xoolal TikTok bi, ñëpp man la ñuy xeex. Mbaa xam ngeen ne man ñëpp man la ñuy xeex. Am na nag ñu nekk ci suuf, am na ñu nekk ci ruq yi, mais man nekkuma nit kuy wutal sama bopp ay noonu di toog fii naan sama noon du kontaan ak man. Awma noonu. Man ay fans refoulé laa am. Man ñi ma bañ sax bañuñu ma, dama leen a joxul attention. Aw ma noonu de, ay fans refoulé laa am. Xam nga fans refoulé mooy ñi nga xam ne dañ laa bëgg, bëgg nga jox leen attention, joxoo leen attention. Comprendre nga? Aw ma groupe WhatsApp, duma toog naan maa ngi complot kii que ce soit. Man daal mère bu neex la rek rek la, mère bu neex bu toog bu nekk ci boppam. Man ci sama bopp laa nekk. Waaye ku xëy ci Rox ngay wax. Man damay romb sax ñoo xam ne dañ may laay fal te man sax xaw ma leen. Damay gis kenn di wax waaw ni mu nekkee dafa ëpp ne na nii, te pourtant léegi kat ñëppay kaa bi. Rox kay kaawatu fi. Waaw, day wax problème mu ja, pourtant yéen ñëppay kaa de. Yéen nag li ngeen def du kaa. Lu xew ngeen ubbi seen làmmiñ, ngeen daal di ciy dugal benn la di. Waa léegi man lan moo tax sama tur bi saf sàpp nag ci seen gémmiñ ñi? Rox, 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 Rox. Waa Pape Cheikh Diallo bu ma tuddee, lan moo tax Pape Cheikh di ko tudd? Waru koo tudd. Kii nekkul référence. Pourtant man maa leen gën a nekk référence, parce que man maa ngi ci dëkk bi di fay sama retraite, di fay samay facture courant. Yéen nag yéen a ngi ci dëkk bi tubaarikàlla tëdd nii jaaxaan, fayoo leen retraite ci ñenn ñi ma ko sañ a wax, bokkoo leen ci dëkk bi, participer woo leen, seen dara duggul ci dëkk bi. Ni ma leen di déranger nag bëgg naa koo xam. Comme ay muusu siiru, ku nekk day génn di xiiru. Man des fois damay toog sax ay ree jàpp ma. Ku nekk day génn di xiiru nana nii nana naa. Dangeen a foog ne man damay wër yor sama téléphone bii toog duulandoo génn ba pare war a lijjanti sama njaboot gi, ku ci nekk ma lay woo, ma di la neexal. Te kat nee nañ dañuy bëgg kat nag ku leen di neexal ak ku leen di nana nii ak nana naa nit ki. Waaye kii du tataarema cey man 17 compte la Rema yor. Luka yii xaaral ma tëj sama kii bi. Gibson vers Luka, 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 Luka. Gibson, mach mal die Tür auf.
Luka la. Waaye yéen, kii du dara karis Gibson Licht aus Flur. Luka la. Xaaral ma tëj. Wallaay, nee nañ de marque bi moom moo tax sama kii bi di kii. Nee nañ marque bi moom moo tax. Allo Luka. Xam naa ne son bi dem na. Damay wax ak sama caat mi, dafa ñëw ak schlechte Laune na, dafa ñëw tey ak mu ngi noonu. Luka laay waxal, man maa coupé micro bi, sama doom ji laay waxal. Luka tey mu ngi noonu, daa dikkale. Sama doom laa doon waxal, moo tëj ma tëj micro bi, ndax duulkat yaa ngi fi te man ku ne xam na ne xooloo waale ma xool lan farawoo. Man sañ sa yu ñëpp ndayam yooyu nekkuma ci de, di sañ sa mel ni kankurang yooyu nekkuma ci de. Damaa mën di Pikin laa dëkk, nekkuma fi di kase ay couleur mel ni ko am dépression. Lan, ça c'est Ndoba de Paris, ça c'est pas de lol, c'est pas de ñok ñok, pas de brakata, ça c'est de Ralph, ça c'est des 500 balles. Qui me peut vas. Live bi yàqu na, maa ngi ñëw coupé, maa ngi ñëw coupé léegi, damay ñëw coupé live parce que sama doom ji tubaarikàlla yàq na live bi. Nii laa leen koy tegalee heure bu may live, jox leen lu tubaarikàlla. Waa jërëjëf. Ki nee na Kalidou ñeexu yi ñebbe, dëgg la, taxul ma songu ko, jooy ngeen ba wat laa jaay. Jërëjëf. Kale gañe ci bureau de vote yépp, taxul ma song ko, taxul ma xuloog moom. Waaw, ok, li Kale yor dafa diis, du noonu? Mu ngi noonu, ndeysaan, jooy nañ ba dagg. Tey dañoo bëggoon xeex am ci TikTok bi, rayante. Maa tey de, jooy ngeen ba dagg. Dama leen a xam léegi, xam seen stratégie. Da ngeen a bëgg kuy wër di xeex mel ni njéeme dof. Jërëjëf, di ngeen taal live wax ba dagg, ça bouge même pas. Maa tey, waaw, ma ne ko gi di leen remercier yéen ñëpp, parce que kii tey dafa yee ñëw tey amul gutalaaw na. Mu ngi noonu, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen wax ba fan yi incha Allah, ba fan.
Jigéen nee naa la ma yow dañuy miin di miin. Mu miinal ma, wan ma mbëggee la, ma def ko lu ne, mu dëgg tànkam ne ma yow laa bëgg. Lu ne laa ko def ci kaw suuf, mu dëgg tànkam.
Mais bu leen ma, voilà quoi, c'est bon.
Ko bëgg.
Waa léegi Penda, bu ñuy acharné wu ci moom, bu ñuy acharné wu ci moom, ñiy acharné wu ci moom, ndekete Rox mu ngi déggante ak ñoom ci suuf. Est-ce que loolu tamit ndam, est-ce que loolu tamit dana neex?
Neexul. Man damay wax rek te Yàlla tax, man Rox rek laay topp. Barki Serigne Babacar Sy, Rox rek laay topp. Neexul parce que lii ay déception lay doon ci ñun, parce que acharné bu ñuy acharné daf ñuy metti. Man daf may metti, man damay far carrément. Man damay nit nekk nit koo xam te man damay far, mais su ma sañoon mu reculé waat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, defaraat toogaayam bu baax a baax a baax a baax. Man loolu rek laa koy conseillé Mamar, mu bañ a dugg ci yii nii, yii nii, yii nii, yii nii, mu génn ci, parce que coow lu ñëw ñu tudd ko ci, coow lu ñëw, coow lu ñëw ñu tudd ko ci. Moom mi ngi laaj sax di wax loolu. Man maay delluwaat ginnaaw, xoolaat nu may toogee, xoolaat nu may waxee. Ñi nga xamante ne ñoo ma topp, ku ñu bëgg ma bëgg leen. Su may wax ak ñoom dinaa ñëw, du ma nëbb ci dara, dinaa leen kii kat amoon nañ problème man ak moom, mais léegi man ak moom ñoo ngi wax. Su problème amee dinaa leen wax ni leen def leen ni, bu ko defee ñoom dañuy reculer, parce que ñoom ñun déggal nañ ko. Loolu daal laa amoon ci lu may wax.
Ok, am na solo, am na solo. Dinaa bu fekkee yaa ngi fi, tëjal micro bi. Penda, dinaa bu fekkee yaa ngi fi.
Oui, ça va Momar, comment tu vas?
Si, je vais très bien. Et toi, tu vas bien, j'espère.
Ça va très bien. Momar, débat bi am na solo loolu.
Ok, tu as la parole, ma sœur.
C'est équitable. Problème am na, ñëw nga exposé ko. Mais le problème en est que les gens qui acharnent sur Rox dañuy am prox ndox lu pour dugg tey. Xam nga dafa jóge ci problème bu rëy te réeroo kese moo ko indi. Ñëpp di ko wax waxi ñaaw te Rox ku baax la. Léegi ni bunt bii nga ubbi wax sa xalaat bi day tax ñu ma amuloon ak dent ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp dañuy bëgg profité dugg pour acharné, gën a acharné wu ci Rox, te man loolu dafay doy waar. Man loolu rek laa amoon lu ma ciy wax, ndax fi mu toll ñëw farag maay besteeg ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñun ñëpp dañuy kolewu ci Kaliphone, bien que ñoom la Kaliphone dafa àndanu ci sax, mais dañuy dem rangé wu ci côté Kaliphone, ñëw profité dugg ci problème bi. Moo tax su ma sañoon daal, grand grand frère, man ku la naw laa, ndax je sais que tu es équitable, ki wax sa xalaat bi ngir Yàlla nga limité ko rek te Yàlla tax. Jërëjëf su ma la offensé bi, merci.
Maman, c'est quand?
Tout de suite.
C'est
Ndeysaan dina, merci beaucoup ci kàddu yi, am na solo. Mais jinne ju dem ba ñëw, kooku mënoo koo offensé. Jinne ju dem ba ñëw jommal ay jinne ñëw toog, kooku mënoo koo offensé. Kon offensé woo ma, maa ngi lay santaat bu baax di la gërëm. Mais beneen affaire bi ci tegu mooy ay nit jóge fële ñëw di wax Rox ay naka sa dul noonu, mais kàddu Rox yi mu ngi fi tege, kàddu Kaliphone Sall yi mu ngi fi tege. Dama ne nanguwuma. Man nag taaluma laay pour ñëw nit fii ñëw di puruxlu pour yàq Rox, saaga Rox, déedéet. Damay limiter les paroles, mais bu dëgg jotee nañ ko wax. Da ngeen am benn habitude, xam nga mooy ban habitude? Su dëgg jotee du ngeen ko, yéen far rek ngeen di def, te li ngeen di far sax gëmu leen ko, ndax suba ngeen changé mbubb. Man nekkuma ci loolu. Dama ne Rox lii mu jëflante ak Kaliphone Sall ci suuf, ci kaw mu ko doon nëbb, du lu baax, lu jekk, du lu rafet. Mais nag ku fi yéeg bul saaga Rox, ku fi yéeg bul saaga Kaliphone Sall. Dëgg mënta rombi nopp. Ren de ça va, ñu ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum tonton Momar.
Maaleykum asalaam.
Ñu ngi lay ziar tata Nafi, yéen ñëpp. En fait ñu ngi lay jaajëfal di la wax ne la wax dëgg si Yàlla, lu nit bañ bañ la nañ ko nangul ko du noppam. Li ngay def nii, tu es constant, maanaam la constance mooy yow li ngay def mooy sa waxu dem, mooy sa waxu tey, ci dëgg fu mu la fekk fa la lay bàyyi. Problème Roxo, tonton Momar, xam nga lan la? Roxu, il est comme toutes les influenceurs, mais à chaque fois day sang boppam di wane ne moom il n'est pas comme les autres, alors que il est pire que les autres. Roxu assumé wul boppam, assumé wul li mu doon quand même, parce que man je veux pas concevoir nga ne man damaa weddi wéttaliku, matchuma, fayeekuuma, waxandiwuma at diw, alors que yow yaa ngi waxtaan at diw ba naan ko nan dëbb ba mokk. Yow sa waatir ñi rayante at Kaliphone ma koy Kaliphone wan na ko fi lu ne ndax yow at yeneen at yeneen yeneen at yeneen, alors que yow tu parles avec la personne en douce.
Mais loolu, tonton Momar, bu dul hypocrisie, lan la? Qu'on se dise la vérité, c'est elle qui a dit que tout ce qui se passe à la toile, on décortique. Donc nous, on fait que décortiquer sa personne. Te grâce à toi, on peut la qualifier, ñun ñëpp ñu gën a kenn bañu ko quoi, parce que ku ci nekk a ses défauts, nit a ses qualités. Mais boo nee leader nga, nga yor team, tu dois être transparente. Mais noir noir sur noir yi ñi yor grande team yépp, muy ñag yi, naar yi, lii nii moo leen daaneel. Lii nii kese moo yàq team yi, maanaam tu fais des coups bas alors que sa team dañuy dem ba dañuy décourager si yow. Mais ko li nga koy demandé mooy li muy diwoo na ko xeeñ. Mais ñun duñu yaayam, duñu papaam ba bëgg ko dicter sa vie. Mais li muy ñëw duñ ko wax na nekk lu muy gëm, parce que moom moo jël engagement am, nekk influenceur, taal caméra am di wax ñi dégg. Kon su defee faille aussi, nous, on a le droit de la réponse. Merci beaucoup ci yow say décortique, merci ci opération bi ngay def malade dog malade yi, parce que les Sénégalais sont malades, ah.
Merci beaucoup Ren. Kàddu yi am na solo, mais tëjal sa micro, bul wàcc, bul wàcc. Ma am lu ma tegaat nii tuuti pour confirmer te dire. Xam nga, dëgg dëgg du rombi nopp, dëgg du rombi nopp. Te nag Rox moo am erreur, moo am faille, loolu mooy dëgg bi. Bul bëgg nit ki ba di ko jéem a défendre ci loo xam ne ni mënuloo ko défendre. Mais les paroles de Rox ñoo ngi nii, kàddu Rox yaa ngi nii, mu yónnee ko Kaliphone Sall. Rox moo ko tegaatal boppam, Rox moo ko yónnee Kaliphone Sall, moo ko tegaatal boppam. Déglu leen.
Man tamit bi ma laajee numéro am, man tamit ma ne ko: "Ah, man de gor laa, ku ma lebal ma fay la, parce que keroog wax dëgg Yàlla mënoon ngaa tànn." Loolu laa koy wax fii, ne ko mënoon ngaa tànn beneen influenceuse, mais teewul ne man danga ma tànn. Loolu nag moom laa lay fay. Dégg nga fii?
Non.
Dégg nga?
Wax yow, xam nga lan la, bàyyi ma yow, dégg nga, fan yi xaw ma ci loo nekk, temps yi moom sa loxo ngi ci soos.
Ma ne moom dañuy kaf, mu naan ma chéri, ma naan ko chéri.
Waaw, mu ngi noonu naan te maa rek yaa.
Rox kan lay waxal? Kaliphone Sall lay waxal. Kan mooy Kaliphone Sall? Kaliphone Sall ba yéegoon ca live fam ne ko ñu ngi déggante, ñu ngi waxtaan, ñu ngi envoyé ay audio. Boobu teraanga gi dox seen diggante génnagul. Et pourtant sa Rox la mu ngi toog jàpp njàmburam, xam la mu xam, ay nitam di saaga Kaliphone Sall. Au lieu mu arrêté leen, ne leen xamal leen ne leen kii sama nit la, la mu dund ak moom ci suuf, lan moo tax yëkkatiwu ko ci kaw? Déglu leen.
Gën a xam non, moom borom baax la de la. Beneen yoon wan birig la lay fëgg instant bi. Loolu sax la ma wax nii, mu ne ma dinaa ñëwaat ci moom affaire yooyu, parce que moom dafa baax affaire yooyu. Waaw, mu ngi noonu. Yow moom yaa ma gën a xam, dañ koy rukk ci suuf ba mu nooy. Waaw, bu ñu yéegee ci kaw na ku nekk jaar sa yoonu bopp, yaa ma gën a xam. Waaw, mais non, amul benn problème. Ah, yow kat keroog bi nga kiyee fii, wax dëgg Yàlla mënoon ngaa jël beneen influence.
Fii laa ne ko keroog biñ la jëlee ci publicité xbet bi, mënoon ngaa jël beneen influenceuse, mais man ni ma defal noonu, wax dëgg Yàlla boole ma ci. Man noonu laa mel, gor laa, ku ma lebal lu baax ma fay la lu bon. Loolu laa koy wax fii fin bi, déglu.
Mais da nga ñëw foofu, wax dëgg Yàlla, affaire boobu nag dama touché kon.
Ma ne ko affaire bi dama touché, li nga romb nit ñëpp ci xbet bi, nga ñëw ba ci man nga tànn ma, comprendre nga affaire boobu, man moom laa lay fay tey. Bu man moom laa lay fay tey.
Ah, Momar mi ngi ñëw, réseau bi moo xaw a déconné.
Ko bëgg liggéey ak Kali ak ku la soxla, dama la koy boole.
Non, ci enregistrement bi la, enregistrement bi la, enregistrement bi moo doon dagg quoi.
Ok, waaw.
Ak moom, parce que yow yaa ma ko njëkk a lebal.
Na ma kii balaa ngaa eggale, ma ne la kaay, mu ngi nii, yow mi, yow yaa ma ko lebal.
Dégg nga, fii laa ne ko, ma ne ko yow mii, yow yaa ma ko lebal, wax dëgg Yàlla ak yonent bi.
Yow yaa ma ko lebal am.
Dafa am benn pub bu may defloo xbet, léegi yow dama la cee boole. Wax dëgg Yàlla, ma tëdd nii di nelaw rek, mu bett ma ak 1 million, ne ma boole naa la ci pibu xbet bi, parce que Waly dana ma naa tànn ay influenceuse, mais yow laa ci tàmm. Mu ne ma léegi.
Yéen déggu leen wax ji ba léegi, ba léegi déggu leen wax ji. Dama ne bu fi kenn saaga Kaliphone Sall, bu fi kenn saaga Rox. Eh, ku bëgg a saaga Kali, demal ci live fam nga saaga ko. Ku bëgg a saaga Rox, demal ci live fam nga saaga ko. J'ai pas de problème ak Kali, j'ai pas de problème ak Rox. Li xew moom la ñuy teg. Erreur bi Rox def moom la ñuy teg nii ci table bi. Rox moo erreur à fauté ci li nga xam te ni Kaliphone jëm na ko seq ak moom ci lu rafet.
Rox jël lu rafet bi teg ci tànkam di ko dund ci suuf ak Kaliphone Sall. Kaliphone Sall di ko fësal, Rox bañ ko fësal ci kaw, ba ay nitu Rox di saaga Kaliphone Sall, jàpp ne Kaliphone Sall noonu Rox la, te pourtant Kaliphone Sall du noonu Rox, ndax su doon noonam du ko dugalal 1 million. Ñuy waxtaanee ci suuf, ñoom ñëpp toog, Rox toog di dégg, Kaliphone Sall toog di dégg, ñu naan ko bàyyil Rox, bàyyil Rox. Au lieu Rox yéeg ci kaw live ne man du ma bàyyi Kaliphone Sall, jàpp naa ko. Kaliphone Sall dafa wàcc, Rox dafa wàcc ci suuf wax benn audio boo xam ne nii Kaliphone daf koo dégg ne man du ma bàyyi Rox, du ma bàyyi Kaliphone Sall. Waa léegi bu fekkee traître am na, bu fekkee wor am na, kat moo war moroomam? Mais Rox moom moo war Kaliphone Sall, ndax mooy nëbb digganteem ak Kaliphone Sall ci suuf. Dama ne Rox moom moo ne Kaliphone nañ ko dëbb ci suuf, mais bu ñu yéegee ci kaw ku nekk na jël yoonam. Lan la Rox di nëbb? Lan la Rox di nëbb? Damay laajte rek, laajte rek laay def pour yéen seeni commentaire, bind leen rek, lu ñëw ma bloqué leen.
Ñu bëgg ñu def genre duo, mel ni dañuy prank, mooy laay boobu noonu ma yéegee si live am, ñu mel ni kuy xuloo, mu naan ma dama lay jox dépense, ma naan ko dépense bi foo ma koy joxe. Ñu daal di ciy prank, daal di liggéey. Wax dëgg Yàlla nag, mu yëkkati nag 1 million, am ko ma booleel France, kooku mu fay ma 1 million. Looloo tax nag keroog bi ma amee koo xam ne da koo bëgg a teral tamit, man tamit bi ma laajee numéro am, man tamit ma ne ko ah, man de gor laa, ku ma lebal ma fay la, parce que keroog wax dëgg Yàlla mënoon ngaa tànn, loolu laa koy wax fii, ne ko mënoon ngaa tànn beneen influenceuse, mais teewul ne man danga ma tànn, loolu nag moom laa lay fay. Dégg nga fii?
Non.
Dégg nga? Publicité xbet, publicité xbet, publicité xbet. Ne ma dafa am benn pub boo xam ne dama la ko utal, dañ maa wutloo ay influenceuse yaa daan ne ma comme ne wees. Xam nga damaa toog, mu ne ma Wally Seck dafa am benn pub bu may defloo xbet, léegi yow dama la cee boole. Wax dëgg Yàlla, ma tëdd nii di nelaw rek, mu bett ma ak 1 million, ne ma boole naa la ci pibu xbet bi, parce que Wally dana ma naa tànn ay influenceuse, mais yow laa ci tàmm. Mu ne ma léegi dama bëgg ñu def genre duo, mel ni dañuy prank, mooy laay boobu noonu ma yéegee si live am, ñu mel ni kuy xuloo, mu naan ma dama lay jox dépense, ma naan ko dépense bi foo ma koy joxe. Ñu daal di ci prank, daal di liggéey. Wax dëgg Yàlla nag, mu yëkkati nag 1 million, am ko ma booleel France, kooku mu fay ma 1 million. Looloo tax nag keroog bi ma amee koo xam ne da koo bëgg a teral tamit, man tamit bi ma laajee numéro am, man tamit ma ne ko ah, man de gor laa, ku ma lebal ma fay la, parce que keroog wax dëgg Yàlla mënoon ngaa tànn, loolu laa koy wax fii, ne ko mënoon ngaa tànn beneen influenceuse, mais teewul ne man danga ma tànn, loolu nag moom laa lay fay. Dégg nga fii?
Non.
Dégg nga?
Wax yow, xam nga lan la, bàyyi ma yow, dégg nga, fan yi xaw ma ci loo nekk, temps yi moom sa loxo ngi ci soos.
Ma ne moom dañuy kat, mu naan ma chéri, ma naan ko chéri.
Waaw, mu ngi noonu naan te maa rek yaa ma gën a xam. Non, moom borom baax la de la beneen yoon wan birig la lay fëgg instant bi. Loolu sax la ma wax nii, mu ne ma dinaa ñëwaat ci moom affaire yooyu, parce que moom dafa baax affaire yooyu. Waaw, mu ngi noonu, yow moom yaa ma gën a xam, dañ koy rukk ci suuf ba mu nooy. Waaw, bu ñu yéegee ci kaw na ku nekk jaar sa yoonu bopp, yaa ma gën a xam. Waaw, mais non, amul benn problème. Ah, yow kat keroog bi nga kiyee fii, wax dëgg Yàlla.
Nañ koy rukk ci suuf ba mu nooy, mais bu ñu yéegee ci kaw ku nekk na jàll. Kaliphone Sall feddali kóllëreem ak moom, yéeg ci laay fam wax ko ko ba pare, jël siis daajal ko ko, toogal, ne ko Rox su xaar ma fii, toogal. Lan moo tax Kaliphone Sall bi ñuy laayfal Kaliphone Sall rimus bi gën a jege Rox ak Mandumbe, lan moo tax Rox ñëwul def pas foofu? C'est parce que Kali moo ko taaj ci siis te yéen yëgu leen ko, yëgu leen ko. Kaliphone moo takk tànk Rox yi, loxo Rox yi, jëlal ko mouchoir taf ci gémmiñ gi, ne ko toogal fii nga xaar, waruma dégg nga wax. Tëjal sa micro bi, ren de Saba, bu fekkee da ngaa yàkkamti nga wàcc.
Dama lay tàggu, maa ngi dem, dama yëg par erreur.
Bi nga yéegee par erreur, waroo woon a sax ubbi sa micro di wax di dagg nit ñi, da nga waroon a wàcc directement. Boo yéegee par erreur, wàccal ci suuf, jarul sax wax. Man xaw ma ay mbonaan ngeen, Xaw ma ay bat bëtër ngeen, xaw ma ay unku ngeen, xaw ma ay cheval ngeen, xaw ma ay lion ngeen, xaw ma ay mbott ngeen. Ndax meew yooyu mbott yi di produire ak meew yi ganaar yi di produire ak meew yi nga xamante ne nii moom la unku yi di produire ak meew yi nga xam ni moom la jargoñ yi di produire, yooyu la tubaab yi dajale def ko ci ay boîte, ñu koy woowee allaitement. Ñu jënd ko jox leen ko ngeen nàmp ko. Moo tax bu ngeen yéegee fii, yëfi gunóor ngeen di def, meewu gunóor ngeen nàmp. Dama ne nekk leen ay nit. Waaye yow mii di bind princesse Lébu, xaaral ma génn la ci biti. Waaw, xaaral ma génn la ca biti, su ko defee live bi gën a tranquille. Dama ne live bi du live fu waxtaan, du live wax sa xalaat, du live fu ñëw di commentaire bi baron yee leen jàpp. Merci beaucoup Charlito. Dama ne képp ku fi commentaire, commentaire boo xamante ne nii àndul ak privacy live bi, tu seras bloqué. Loolu mooy wax ji, wax ji loolu la. Voilà, Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye, jël naa la. Bu fekkee yaa ngi fi, yaa ngi concentré wu ci live bi, yéeg nga ci kaw. Aziz Ndiaye tëbaat na, kon dafa juumoon moom nii sax moo baax. Léegi nag nañu dem ñu jëliwaat kàddu yi nga xamante ni nii jaar na fi te déggal ngeen ko seen bopp. Mais lépp rek ci déglu lay doon ak dal rek, ñu xam ne noonu la toll rek, ñu déglu.
Kenn ku ko soxla woon ci liggéeyam la, comprendre nga? Damaa toog mu boole ma ci benn pub boo xam ne Wally Seck ko santoon xbet, mu xalaat ma ci. Léegi nag bi ma ci xalaatee, ñu fay ma ci pub bi 1 million.
Voilà, kon lii am na lu muy confirmer. Rox moo fi doon toog ne mësta lekk xaalisu TikTok. Tey Rox boobu noonu, TikTok fayu ko dara, TikTok mayu ko dara, day toog rek di ci wet di ci wéttaliku. Ndekete Rox moom noonu ci suuf mu ngi encaissé ay 1 million ci biñ yëkkagum. Bii benn la ci biñ yëkkagum de, benn kese la buñ yëkkagum bu Kaliphone Sall wax. Mais yeneen yi ci suuf, est-ce que yëg nañ ko? Kenn yëgu ko. Moo tax TikTok bi, bu nit toogee fii, xam nga man ñàkk fayda gi, dama dem ba dama ci rendre compte. Dama ne maa jëndal sama bopp connexion, man maay perte sama une heure de temps, 2 heures de temps, mais maa ngi gis ay nit a ngi encaissé ci TikTok bi. Waaw, Momar Ndiaye moom, lan moo tax moom du encaissé? Ndax ay nit bu ñuy taal seen live di encaissé, yow tamit ngay taal sa live naan non, man du ma encaissé, du ma def lii, say morom di taal di encaissé, mais seen temps bi ñuy perte, ñoom ñu ngi ciy encaissé ay xaalis. Boobu nag laa gis ne man mii damaa war a encaissé. Fi ñu toll nii nag, dinaa leen dugalal numéro Wave, ngeen ciy Wave, ndax connexion bi mayu leen ma ko, jëndalu leen ma ko, seen papa jëndalu ma ko, seen yaay jëndalu ma ko. Sama temps bi may perte, seen papa jëndalu ma ko, seen yaay jëndalu ma ko. Comme mën ngeen a dem di jox ñeneen xaalis te ñuy taal live comme ñun, na ñëpp àndandoo di laaj. Man de fi ñu toll nii ci laaj laa taxawee. Wax dëgg Yàlla, dëgg du rombi nopp. Na ñëpp àndandoo di laaj, ndax kii toog naan la man du ma laaj TikTok bi, aw ma ci dara TikTok. Ndekete yow yaa ngi encaissé, yow encaissé nga fi 1 million ba pare ñuy xas Kaliphone Sall ci publicité yi. Kaliphone Sall di publicité, yow nga encaissé publicité 1 million. En ce moment là Momar Ndiaye mu ngi dem jëndi connexion moom, ñëw toog di waxtaan. Gars yi, laal leen Wave bi, dinaa ut numéro Wave dugalal leen ko fii. Waaye Wave Ria moo gën a fiable. Su ngeen ko deful, dootu leen ma déggati. Damay def comme yéen, yor sama faux compte di wër live di seetaan, nekk samay activité bopp, ndax tamit dëgg du rombi nopp. Léegi nag Kaliphone Sall génne na image yu Rox, war na nit ñi ne Rox mu ngi encaissé. Loolu rek la ci jublu woon. Moom mi ngeen di jiñ niti paas ak Wave, ku ci nekk di wax Rox di yéegal ay nit, Amina Potek, Adamo, ñu naan koy ripaas bi dootoo ci ñamati. Kaliphone Sall xamal na nit ñi ne Rox mi ngeen di wax day jël publicité, day jël Wave, mais dëgg du rombi nopp. Kon Kali leeral na ne Rox mi toog naan man lekkuma dara ci TikTok bi, man sama liggéey laa yaakaar, damay weddi wéttaliku. Ndekete weddi wéttaliku bi ànd na ak ay millions ci li ñu yëg.
Mais Tabaski viendra, laissons mouton pisser. Ñu déglu fii Kali bu baax attentivement.
Mu teg ay audio ne ma lu tax ma dagg audio. Am na lu tax ma dagg audio yi, dafa am lu tax.
Xam nga yéen message yi Kaliphone Sall di lancé nii, yéen maanaam xamu leen Kaliphone Sall, moo tax ngeen am problème, moo tax ngeen am problème. Kaliphone Sall en communication jàngu ko de, dof la, wérul de, lu ko neex lay def, impulsif. Mais heure bu taxawee pour jouer carte, carte gu salte, ndax dafa yàgg ci réseau bi, dafa xam nit. Pourtant dóor na ku Rox ku boo xamante nii Rox mësul bëgg loolu jëm kaw, mësul bëgg loolu feeñ. Ba pare takk na Rox ci siis teg ko fa sans pour autant mu déplacé wu jógee France ñëw Allemagne, ne ko toogal fii nga xaar ma. Te bu ñuy wax ci man ci réseaux sociaux bi, yow waruma laa dégg, waruma laa gis nga ciy wax. Ngalaab gémmiñ ji Rox du ci wax, du def dara. Pourtant Kaliphone maîtriser na Rox à distance sans pour autant mu déplacé wu. Kon vous ne comprenez pas Kaliphone ii ak a mën bés bu mag, miin ko te xam ko. Moo tax xeex ak Kaliphone wala attaqué Kaliphone dafa laaj, dafa ndeysaan, yombul, yombul. Ñi xamul nag xamuñu, ñi xamuñu xamuñu. Barki alxuraan, ñi xamuñu xamuñu. Kali du ñeexum ñebbe, du ñeexum ñebbe de. Gis nga fi ñu toll nii ak discours bu calme bi, bu tranquille bi, bu yaru bi, ba ci kim doon saaga sax daf ko ne non, yéen ñi seetaan jéggal leen ma ci saaga bu leen di wan ne ajouté wul, deful dara. Mais pourtant détruire na Rox, wan na ne Rox mi jëlkatu ripaas la. Moo tax ku ko ci moytuwul dana la sànq. Li ñu ciy fekk ñun ñii, yéen fekku leen ci. Ñun ñii toog di wax Kaliphone, Kaliphone di dégg, xam ne ñun ñu ngi wax ci moom. Barki alxuraanul karim, ku yaakaar ne ñun li ñuy wax Kaliphone Sall jig na leen, yéen ngeen koy wax Kaliphone Sall, yéen a ngi nax seen bopp. Kaliphone Sall kum ci récupéré, xëccal la, tëggal la, nga xam ne lépp dëgg la. Mais nag man Kali dama ko xam parce que du tey, je l'ai pratiqué pendant trop longtemps. Looloo tax man ma am yenn sañ-sañ yi, dëgg bu jotee ma génn ma wax ko. Mais valable ci ñëpp de. Su ngeen yaakaar ne dafa valable ci ñëpp, même man mii Kali mën na wëlbatiku benn jour rek ne kaay nag Momar Ndiaye, kaay ñu jàkkaarloo. Du dara ci moom, dara saf ko. Def leen tey leen de, dama bëgg ngeen tey ngeen def ndànk. Te naa leen wax leen nag fi ñu toll nii TikTok bii, su ngeen xoolee posture yi, voilà, mais posture bi non, Kali mu ngi fi ak faux compte am ak mu ngi fi ak faux compte am, mu ngi fi ak faux compte am. Mais dama ne rek lépp loo xam te nii mën na xew ëllëg, na ngeen xam ne Kaliphone Sall ci jamono ji ñu toll nii, à l'heure où je vous parle, Kaliphone Sall moom moo yor flambeau bi. Dafa mel ne làmb ka toog ci siis bi nekk roi des arènes, Kali moom mooy roi des arènes. Du Cheikh Ahmed, du Adamo, du Sokono stress, du kenn. Moo yëngal gem bi de. Ngeen xam ko baax na, ngeen bañ koo xam baax na, mais la vérité mooy Kaliphone Sall fi ñu toll nii instant bi moom moo toog ci siis royal bi. Est-ce que dana ci yàgg wala du ci yàgg, yàlla moom moo xam. Mais moom moo fi toog fi ñu toll nii ci siis royal bi. Dëgg du rombi nopp de. Wan na leen ko, jàngal na leen ko. Léegi li gën a garaaw ci wax ji mooy dañoo gis beneen Kaliphone Sall. Kaliphone Sall bi ñu gis mu nekk ci guerre di xuloo, war a am ay preuve yu mu war a leeral, ànd ci ak yar ak teggin ak dal. Elimane Ngom, xaaral ma bloqué la. Nee naa live bi amul ay reetaan, xaaral ma bloqué la, nga dem nga indi beneen compte boo bëggee seetaan. Dëgg rek lañ fiy wax fii, liñ fi wax nii dëgg kese la. Kaliphone tey bu fekkoon moo nekk te sixième position nii laay génne na leen moo nekk sixième position, mais dëgg la yàlla bëgg, et c'est ça la vérité. Ngeen di doog a comprendre lan moo xew.
Parce que ki mu wax la ma présenté, xëy na kooku tey jii fitam toogutoon, parce que bu ko toon ñu tudd fii turam, moom it xam naa xalaatu ko tudd, parce que bu ko defoon rek coow day amaat, coow day jóg, moom xam na. Mais ki mu wax moo ma présenté.
Rimus, maa ngi lay ziar Rimus, ndeysaan Rimus a ngi noonu ci suuf, nee na dictature moo am fii. Ah.
Les rimus, dëgg du rombi nopp, dëgg du rombi nopp. Xaw ma nag yënga li xew, xaw ma yëgoo li xew. Ndekete Rox dafa toog ci suuf di waxtaan ak Kaliphone ci suuf, naan ko dootuma amateeg yow problème. Ñuy lijjanti ay xaalis ñoom ci seen biir. Rox di ko nëbb nit ñi, naan ko nañ ko def ci suuf, nañ ko dëbb ci suuf, mais bu ñu yéegee ci kaw bu kenn xam. Rox, elle a trahi le continent africain. Rox, elle a trahi le continent européen. Rox, elle a trahi Youssou Ndour, elle a trahi Wally Seck. Mais loolu moom mooy dëgg bi. Mais déglu leen fii.
Du publicité. Encore une fois, kooku mu ngi dund, mu ngi ci réseau yi, doyewu ma woon publicité. Rox, dëgg la, man maa la contacté, boole la ci publicité xbet, nga am 1 million. Loolu moom dëgg la. Mais audio yi ma teg sànq nekkuloon jamonoy publicité xbet ba. Audio yi ma teg sànq fan yee passé la. Te boo gisee ma doon teg di ko dagg, dama doon bañ fi ngay tuddee baatu kooku noonu feeñ. Ma doon sóor, ma doon sóor, moo tax may avancé di dagg, di avancé di dagg. Te kooku tey jii bu déggee turam feeñ, dina am lu ko métti, parce que mu ngi ci TikTok bi, turam siiw na lool ci TikTok bi, te dafa am ñu ko def ennemi, te mu ngi ci TikTok bi. Man xulóowuma ak yow. Sama biir live, live naa ba jeex, xasuma la, parce que dafa am lu ñu waxtaane ma ak yow ci suuf. Mooy li ngay rëcc mooy sunu jote bu njëkk, mais dootul am. Man it ma ne la même chose. Sànq ba may teg audio yi, kenn déggul ma ne maak Roxu ak Amina Poté, affaire Amina Poté lañ doon wax. Déedéet, dama nga dégluwaat live bi. Dama ne Amina Poté, yaa ngi dem ci live ñoom Rox wala leneen, waaye man ak ñoom Rox réeroowuñu, parce que dafa yaakaar ni que bu demee si live Rox.
Voilà, fii nii c'est très important. Amina Poté, yaa ngi dem ci live Rox, mais ñun ak Rox réeroo wuñu, man ak Rox réeroo wuñu. Les confirmations mooy Rox bi muy wax ne ko nañ koy dëbb ci suuf. Kon complicité Rox ak Kaliphone Sall mu ngi ci suuf, mais Rox fësalu ko. Message yi ñuy envoyé mu ngi ci suuf, Rox, Kaliphone Sall fësalu ko. Et Rox, elle joue le jeu. Kenn xamul ne Kaliphone Sall ak Rox ñu ngi envoyé ay audio, te pourtant Kali yëg na ca live fu Rox wax ko fa ca kaawurigu ba. Tey jii Kaliphone Sall xamal na ne ko Amina Poté, yaa ngi dem ca Rox pour mu xeexal la, mais na nga jàpp ne man ak Rox réeroo wuñu. Kon Kaliphone Sall lan la bëggoon a démontrer? Dafa bëggoon a wan nit ñi ne leen man ak Rox ñoo ngi déggante, ñoo ngi seq ay teraanga, maa ngi koy defal ay teraanga, mu ngi may defal ay teraanga. Mais Rox hypocrite, nëbb lépp, nëbb ko TikTok bi yëpp ne mu ngi seq ak Kaliphone Sall loolu ba pare am sañ-sañu ne ko nañ koy dëbb ci suuf, mais bu ñu yéegee ci kaw ku nekk na dem. Bu ñu yéegee ci kaw boobu ku nekk na dem nag, moom moo lëre ki nga xam te ni mooy Amina Poté. Du samay wax de, bu ma kenn wax ne moomaat li mu wax. Ah, Rox ne l'a jamais caché pourtant. Ah, kon Rox doon na wax ne moom ak Kaliphone Sall ay xarit lañu. Rox mës naa toog ci live bi ne man ak Kaliphone Sall ay xarit lañu, ñu ngi seq ay relation, ñu ngi seqante ay xaalis ak ñu ngi seqante lépp, ñoo ngi déggante WhatsApp, ñoo ngi defante lépp. Xaaral, may leen ma tuuti. Bloqué, muté, bindaat leen. Ay duulkat ngeen, duulkat du fi yàgg. Mësuma koo dégg Rox wax ko, comme mësuma koo dégg Rox wax ko, ci Kaliphone Sall laa ko njëkk a déggee. Te def naa ne yéen it kàddu yi ci Kaliphone Sall ngeen ko njëkk a déggee. Rox audio bi nga xam te ni teg na ko ci live am, Kaliphone Sall moom moo wax ne loolu Rox daal jël audio bi teg ko. Moom moo tax Rox teg audio boobu noonu. Bu dul woon Kaliphone Sall, audio boobu du génn.
Pourtant ci kaawu rugi bi, Rimus ak Mandumbe ñu ngi cottal ak man mii, ñoo ngi doon cottal Kaliphone Sall, mais Rox gisuñ ko fa mu jege fa benn yoon, takk ndeeram sax jegewu fa. Ca fin bala Kaliphone Sall def demande, Rox jël ko bàyyi ko fa presque 20 minutes, Kaliphone Sall di wax mu tëbal laay fam. Te pourtant boobu yëgu leen woon ndekete Rox ak Kaliphone ñu ngi seqante ay xaalis ci suuf, ñu ngi waxante. Bind leen ci commentaire yi « je vous bloque ». Kaliphone Sall ci tranquillité am ak teeyam, li gën a garaaw mooy wan na leen lan mooy kan mooy image Rox, mooy Amina Poté. Avant Amina Poté, rugi bi Rox maa ngi déggante ak yow, Kaliphone Sall mu ngi woon ak preuve yi ci Amina Poté bi mu xamal Rox tamit wax ko ko. Te pourtant ba léegi Kaliphone Sall xuusagul de. Est-ce que bu xuusee gàcce du am? Est-ce que bu xuusee gàcce du am? Ah, bu ma kenn dem di ma duulal nag naan Momar Ndiaye nee na lii, kaddu Kaliphone Sall ak Rox moom laa leen di tegal. Déglu leen.
Man xulowuma ak yow. Sama biir live naa ba jeex, xasuma la, parce que dafa am lu ñu waxtaane ma ak yow ci suuf. Mooy li ngay rëcc mooy sunu jote bu njëkk, mais dootul am. Man it ma ne la même chose. Sànq ba may teg audio yi, kenn déggul ma ne maak Roxu ak Amina Poté, affaire Amina Poté lañ doon wax. Déedéet, dama nga dégluwaat live bi. Dama ne Amina Poté yaa ngi dem ci live ñoom Rox wala leneen, waaye man ak ñoom Rox réeroowul, parce que dafay yaakaar ni que bu demee si live Rox, man damay am lu ma métti di wax ak ay ñoom Rox, day am lu may métti. Man ko maak ñoom réeroowunu, si suuf dañuy kaf. Audio yi ni déglul pour te montrer man ak Rox réeroowul. Te sànq wax na ko ci live am, nee na maak Kaliphone dañuy kafante di foo di ree, te loolu la ñu déggante nag maak moom. Donc Rox bu génnee ne man kenn du ma dugal, dugaluma la. Audio yi ma teg tamit newuma kaay leen déglu Rox li mu waxanteel man ak affaire Amina Poté, kenn déggu ko. Bu doon loolu la ma rus. Audio yi du affaire audio xbet, déedéet, xbet bee ko jiitu bu yàgg. Audio yi dafa am ku la woo si li nga ma wax, parce que danga maa woo ne ma Kali.
Pour yéen ñiy wax naan audio bi audio yi xbet la woon, xbet la woon, Rox ci audio bi ma leen tegal sànq nee na c'était le 7 novembre ci li ñu Rox wax. Kon xbet bi ak 7 novembre defe naa ne ay weer dox na ci diggante bi, te xbet bi moom moo jiitu woon. Mais est-ce que amul yeneen audio yoo xam ne ni doxaat na ci digganteem ak kii? Moo tax foog ngeen def ndànk, foog ngeen tey, ndax Rox waxu leen lépp. Déjà Rox nëbb leen ne moom ak Kaliphone Sall ay xarit lañu, ay gaayen lañu, te waxtaan nañ te dootuñu xulooti ci réseaux sociaux bay séqante ay teraanga ci suuf, ay 1 million ki 300 000, kii di indi nitam, kii di indi nitam. Kon Rox foofu dafa xaw a nelaw tuuti. Et en ce moment là nit ñaa ngi attaqué Kaliphone Sall ndax lam fi defoon Rox. Nit ñaa ngi naan bàyyil, bàyyil Kaliphone Sall mii, Kaliphone Sall bëggu la. Ndekete Rox mu ngi toog di waxtaan ak Kaliphone Sall ci suuf te kenn yëgu ko. Waa léegi foo dafa mën a weesu loolu. Waaye su ngeen di wër ku gën a fës ci TikTok bi, du ngeen dem jëli Rox la chancelière, ngeen jàpp ko borom Allemagne, Rokhaya Fall. Damay laajte rek, est-ce que bu ngeen di wër ku gën a foo ci TikTok bi, du ngeen dem ngeen jëli Rokhaya Fall, Rox la chancelière, ngeen jàpp ngeen téye te xam ne dafa fo, dafa fos. Dëgg de du rombi nopp. Kàddu yi de moo ngi nii, déglu leen.
Diw de nee na dafa bëgg xamante ak yow parce que mu ngi gis fan yii yëpp sa live. Ma ne ko
Yéen nag waa kër May Bessi, May Bessi bi mu fi jotee ak Rox, li ma wax leer na. May Bessi ñëw na benn jour, ñëpp dugg naa ci live fa, mu ne ma: Momar, man sa live dama fay bëgg a ñëw, mais damay gis ngay kaa rek, su ko defee damay ñëw yëndu rek ma dem. Mu leer ne am na fu ma teg. Moo tax moom ak coowam ak Rox, bu ngeen xoolee dugguma ci, dama toog rek di seetaan. Te kaf gi may am ak seq ko ak Rox, sequma ko ak moom. Kon bu far doon am ci Rox laay far, mais dama toog élément neutre. Yéen waa team May Bessi, ki bind ay tur ay May Bessi nangam, dama leen di ñaan rek, Fii du laay fu ay weranteeg ay xëcc ay clan ak di def ay yooyu noonu. Dama bëgg ne ngeen xam benn affaire mooy waxuma waxu Maay Bessi, wow ma fi timu Maay Bessi. Toog leen ci seen ruq ngeen jàpp seen jàmm te sama live bi soxlawuma fi seen commentaire. Yéen waa tim Maay Bessi, jotewuma ak dara Maay Bessi nag. Te nag bu leen ma dugal ci loolu, bu leen ma ci dugal de. Fii yoonu Maay Bessi new fi ba ngeen di profité ñëw indi ay profilu Maay Bessi ñëw fii di commentaire. Man ci Kaliphone lay wax ak Rox, te ñaar ñi may wax yëpp, kii sama sœur la, kii suma frère la, mais dëgg bi rek laa bëgg a établir. Kon bu leen ci profité ñëw di buruxluwaale fii di commentaire, takk leen seeni cër, loolu laa leen di wax. Te bu leen ñaan ma jàkkaarloog Maay Bessi de. Foofu nag laa yem. Fii yoonu Maay Bessi new fi ba ngeen di ñëw di profité di fi bind. Bu fi kenn bind, képp ku bokk ci timu Maay Bessi bu ko fi bind, ndax lijjantiwuma timu Maay Bessi. Voilà, seytaane ngeen torop.
Problème nga woo ko dugg réeroo wunu si suuf dañuy kaf audio yi ni déglul pour te montrer ma ne ko Rox réeroo te sànq wax na ko ci live am, nee na maag Kaliphone dañuy kafante di foo di ree, te loolu la ñu déggante nag maag moom. Donc Rox bu génnee ne man kenn du ma dugal, dugaluma la. Audio yi ma teg tamit newuma kaay leen déglu Rox li mu waxanteel man ak affaire Amina Poté, kenn déggu ko. Bu doon loolu la ma rus. Audio yi du affaire audio xbet, déedéet, xbet bee ko jiitu bu yàgg. Audio yi dafa am ku la woo si li nga ma wax, parce que danga maa woo ne ma Kali diw de nee na dafa bëgg xamante ak yow parce que mu ngi gis fan yii yëpp sa live. Ma ne ko am problème, nga woo ko dugal ko ci appel bi ñu waxtaan, nga ne ma après dina la jox dara, ma ne am problème. Mu jékki-jékki Wave dugg 300 000, mu ne jot nga, nee na 300 000 la la may, waaye beneen yoon dina la dóor 1 million wala leneen. Ma ne ko merci. Te kooku tey jii bu ma tuddoon turam, débat bu garaaw day ubbeekuwaat, parce que nit ñi bu boobaa dinañ la ne ndeke Rox yow da ngay ŋarale. Moo tax sànq bi ngay wax waxoo kii.
Rox ndekete Rox kon da ngay ŋarale. Kaliphone Sall bu toogee ne Rox tey su ma dugaloon audio bii nit ñi dinañ ne da ngay ŋarale. Kaliphone Sall tegu ko fenn de ne nit ñi dinañ ko wax. Kaliphone daf koo natt ci boppam, dafa natt ci boppam xam ne Rox mi day ŋarale. Ŋarale bi Rox di ŋarale mooy wax ak moom ne ko dootuma xuloo teg yow, dootuma defa teg yow lii, yow ñëw seq a jàmm, nañ koy dëbb ci suuf ba mu kii ba pare wëlbatiku dem di xëcc Amina Poté di ko yéegal ci live am. Loolu tax Kaliphone Sall ne ko da ngay ŋarale. Mais Kaliphone Sall day des fois Kaliphone dafa mel ne ku jàng commune, dafa mel ne Kali buy wax des fois day wax en parabole, mais li muy wax dafa mel ne daf koo jàng. Mais xam naa nag wax ju bari ji mu nekkee depuis kenn xamul depuis Facebook ba léegi moom moo ko may muy mën di expliquer yenn kàddu yi. Mais Kaliphone message bi muy lancé nii ci ŋarale Rox bi dañ koo gis ci diggante moom ak Rox, moom ak Rougui, moom ak ki nga xam te nii moom mooy Amina Poté. Xam nga sincérité Kaliphone Sall, yéen man du ngeen ma ko jàngal. Kaliphone sincère moo tax mu impulsif, dëggu moo tax mu impulsif, mais dafa bëgg xaalis. Buy lijjanti xaalis moom day toog jàpp njàmburam, mais bu fekkee wax dëgg rek bu jotee day wax dëgg. Te nag dafa am benn force intérieure bu nekk ci gannaaw Kaliphone. Kaliphone lan moo tax fan yii tekkam gi ak teeyam gi lan la, ak yar gi ak teggin gi, ba bi muy saaga Sonko 2029 bi mu ngi wax ay follower am, déggal leen ma rek ngeen baal ma ci saaga bi. Yéen ñi may bindal naan ma tu n'as jamais aimé Rox, donc arrête de faire semblant. Man je n'ai jamais aimé Rox, man je n'ai jamais défendu Rox. Rox li ma fi jaar ak moom nit ñi xam ko mooy daf may kaa ma koy kaa, ñu yemale ko nag ci kaawu TikTok rek yem fa.
Man, je n'ai jamais défendu Rox, je n'ai jamais, awma fenn fu ma taxaw taal sama plateforme pour Rox. Man, je ne suis pas Rox. Lan moo tax may défendre Rox? Ak su may défendre Rox, lan laa koy défendre? Rox sama ëpp vue, moo ma ëpp ay nit, moo ma ëpp, yéen a ko topp. Mais yéen dem nañ ngeen défendre Rox, mais man, je ne défends pas Rox et je n'ai jamais défendu Rox. Rox du suma xarit, du sama àndandoo, xawma ko, musuma koo gis, musuma dajeek moom. TikTok bi moo ñu boole, comme ni ma boolee ak yéen ñii nekk fii nii ak faux compte yeeg yëpp, c'est la même chose. Kon arrêté leen di ma wax naan ma mosoo bëgg Rox. Man, j'ai pas.